Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal sama vidéo bi fekk leen ci jàmm. Bëggoon leen a andil secret bu am solo, muy kaaraange boo xamante ni bu ñëpp maa ngi ko woon ci noonu la taxut ñu mënal dara, dañuy mujjee doon say soppe. Kaaraange gi nag, li tax mu am solo mooy dalay tijji, boole ca dalay aar, day taxawee taxawaay armu jaasi. Après lépp loo xamante ni yaa ngi si dugg te gënut si yow, wala yaa ngi koy jot te gënut, dalay aar ci loola. Kon kaaraange gi am na solo, dalay tijji te dalay aar, te day taxawee taxawaay arme, te lépp loo xamante ni yaa ngi koy jot te gënut si yow, da la si aar. Kon loolu am na solo. Képp koo xam ne bëgg naa jokkoo ak ñun rek, numéro yooyu di affiche suuf, boo si wootee, incha Allah rabbi di nga jokkoo ak ñun. Képp koo xam ne da nga bëgg lu jëm si wàllum bayre, bunt yu tëju, wàllum néew kàttan, tële yëpp, incha Allah rabbi ku ñu woo rek dinañ la ko mën, dinañ la ko liggéeyal ni nga ko bëggee, incha Allah rabbi. Yéen wax ne da ngay bind li ilaafi Xuraysin 70, falaxi 70, xulu onze bi naas 70, wallaahu yaxsimuka minan naas 70, wiñ yàkkaadu 70, allahu jibrilu 70. Ba pare nga tëje ko salaatu boobu nga gis suuf, incha allahu rabbi. Boo ko defee ni ñu ko waxee, di nga gis njëriñ lu baax a baax. Ñoo ngi nuyu ñëpp tey ziyaar ñëpp.